أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق عين الحق طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñu seetaan fii ci Al Misbah TV, ñu ngi dellu si waat di leen nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ànd teg yéen ci suñu jotaay daara bi ñu dippee tafsiru ayatil ahkam. Tafsiru ayatil ahkam nekk jotaay daara boo xam ni dañ ciy fas yéene tànn lennat ci aaya yi nga xam ni dafa aju ci atte yi nga xam ni moo tënk dundu jullit bi, ñu leeral ci suñu kemtalaay kartan. Tey nag ñu andi leen benn aaya boo xam ni borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñu ci andil ay atte yu fasantikoo yu am solo. Borom bi subhaanahu wa taala di wax baadu auzu billahi min alshaytan arrajim: walladina yatawaffawna minkum wa yadaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, fa ida balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima faalna fi anfusihinna bilmaaruf, wallahu bima taamaluuna xabir. Sadaqa allahu alazim. Aay bi, mbokk yi, mi ngi ñuy andil benn aaya, benn atte boo xam ni, macha allah, jullit ñi mënuñu ci mucc, ndax laal na dund jullit yépp. Aaya bi ci lan lay wax? Mi ngi wax ci atte yi aju ci jigéen bu boroom këram faatu. Jigéen bu boroom këram faatu nag, mu war a tenji, war a iddawu. Bari na ci ay mbir yu ci xew yoo xam ni wax dëgg Yàlla, leer jaadu na, jot na ñu leeralal nit ñi, ñu xam lan la ci Yàlla subhaanahu wa taala digle ak lan la ci bëgg. Yàlla subhaanahu wa taala mi wax ci Alquran, di wax ci aaya bi, mi wax ni ñi nga xam ni dañoo faatu bàyyi soxna seen gannaaw, nee na soxna yooyu nañu toog ci seen kër tenji, waaye iddawu 40 fan ak maanaam 4 weer ak 10 fan, 4 weer ak 10 fan. Yàlla nee na nag bu dat boobu xasee jot, ñoom ñoo moom seen bopp. Yàlla subhaanahu wa taala nee na may na leen ñu génnaat nekkaat ci seeni activité. Ku ci war a am borom kër nga am ko, waaye ku ci war a nekkaat ci say liggéey ak sa leneen it nga mën caa dem. Ay boobu tënk nag ay atte yu bari yoo xam ne, mbokk yi, moom lañ fas yéene leeral. Bi ci njëkk mooy léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala nattoo soxna, borom këram faatu, fekk mu nekk di tollu diggante. Waaw, bi maanaa jigéen bu fekkee dafa tollu diggante, ëmb, jigéen bu ëmb, bu borom këram faatoo bàyyi ko ëmb boobu, ndaka lay ténjee, ndaka lay iddawoo? Loolu masala la boo xam ni bu jara gëstu la, bu jara bàyyi xel, ndax li muy am bari na lool. Waaye foofu fuqahaa yi li ñu wax mooy ki nga xam ni borom këram da koo bàyyilee ëmb, génn àdduna, kooku kat iddaam mook ténjeem ñooy ànd. Kañ lay jeex? Bis bu mu amee doom. Kooku du tënku ci 4 weer ak 10 fan, mais mi ngi tënku ci ëmbam boobu kañ lay jeex. Boo demee ci suratu Talaaq, Yàlla nga ko fay leeral: wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yadaana xamlahunna. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo ëmb cay seen borom kër gaañu bàyyi leen fa, nee na ñoom seen idda mooy ñu am doom rek. Mën na yàgg, mën na gàtt, ndax benn saxaaba yee ngi nii bu ñuy wax Subayatu bintul Xaaris al Aslamiya. Subayatu nee na moom jëkkëram mi ngi tuddoon Saad ibnu Xawlata. Subayatu nee na sama jëkkër dafa génnoon benn bis, am ay yitte yi mu doon doxi fu sori. Yàlla natt ko bi muy ñëw ci yoon yi mu feebar gaañu. Nee na bi muy gaañu mi ma bàyyi ma nekk jigéen ju wérul. Nee na ma toog ay fan yu néew rek, daanaka benn ay bis daa ci teg, daal di am doom. Nee na bi ma amee doom, ma daal di sangu, daal di dindi sama teeñ ji, commencé di dox samay soxla. Nee na ma dajeeg benn saxaaba bu ñuy wax Abu Sanabila. Nee na saxaabi bi daal ni ma: waa yow, xanaa du yow la sa jëkkër gaañu barki démb? Ma ne ko: ah kay. Mu ne ma: lu tax ngay sañse nii di soluwaat bëgg a dugg ci biir? Da ngaa bëgg am jëkkër wala lu tax ngay def li ngay def? Waaye maa ngi lay yëgal ni Amoo droit mukk amaat beneen jëkkër ca toogoo 4 weer ak 10 fan. Subayaatu nee na ndeke la ma wax loolu rek, ma duggaat ci biir, takk samay bagaat, jubali Medinatul Munawwara, dem gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi ma ñëwee daal di koy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ma déedéet, comme kay da ngaa toll woon diggante ba am doom, sa idda jeex na ba nga amee doom, am nga droit tenji ba jeexal sa tenj te nekkaat ca la nga nekkoon. Lislaam may na la ko, sa tenj mi nga war a jeex jamono bi nga amee doom. Kon mbokk yi, loolu liñ ciy déggee mooy ndekete jigéen bi tollu diggante, boroom këram faatu, iddaam mi ngi yam ci jamono bi mu amee doom. Bu dee 2 fan la ci teg sax am doom, tenjeem jeex na, day arrêté iddaam, arrêté tenjeem, tenj bi day jeex. Loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ñaareel bi mooy ñu bàyyi xel ni al mutallaqatu talaqan raj'iyan, loolu masala bu am solo la ci aaya bi. Ki nga xam ni dañu ko fase, fase bi nag première fase la wala deuxième fase la, ndax ki nga xam ne dañ ko fase première fase wala deuxième fase, loolu la ñuy tuddee ci fiq at talaaqu raj'i. Su matee ñetti fase, moom la ñuy tuddee talaaqul baa'in. Mais talaaqul raj'i, fasem fayli, mooy fase mi nga xam ne première fase la wala deuxième fase. Waaw, ki nga xam ne dañ koo fase première fois wala deuxième fois, mu war a iddaw 3 mois, parce que nag buñ la fasee ci shariatul islam yi, dañu wax ni boo fasee sa soxna, laa tuxrijuhunna min buyutihinna la Yàlla wax ci Alquran, wala yaxrujna illa an yatiina bi fahishatin mubayina. Yàlla nee na boo fasee sa soxna, amoo droit génne ko. Waaw, da nga koy bàyyi mu iddaw ci kër gi 3 mois. Waa léegi fase nga ko, mu war a iddaw 3 mois, moo xam mi ngi ci biir kër gi, moo xam génn na kër gi sax dem ci kër waajuram, waaye benn fase la wala ñaari fase la, kon ba tey fasem fayli la. Ndax fase boobu, mbokk yi, jàppal ni fii ak matul 3 mois, saa yu borom kër gi soxlawaatee jabaram, kenn du may waat, day dem rek continuer waat dundaat ak soxnaam, kenn du leen may waat. Kon kooku fasem fayli la. Ñu ni kooku bu jëkkëram gaañoo ci diggante bi, la cay xew mooy day iddaw wala du iddaw, day tenj wala du tenj? Pourtant fase nañ ko de, mais day tenji borom këram, day iddaw, day tenji. Waaw, parce que fase ba mu nekk du fase bu dog, waaye fasem fay li la, première fase la, deuxième fase la. Su boobaa soxna si bu nekkee ci idda boobu, borom këram faatu, soxna si da koy tenji, da koy iddawu. Loolu nekkaan ñaareelu masala boo xam ni dañ koy jële ci aaya bi. Ñetteelu masala bi mooy ki nga xam ni dafa am jëkkër, jëkkëram joteegul ak moom, séqaguñ dara ci kaw lal, Yàlla dogal jëkkër ji faatu. Loolu it ku nekk xam na ni, mbokk yi, liy xew, li muy xew bari na lool. Waaw, may nañ la koo xam ne gisanteegu leen sax, xañ na dafa tukki, xañ na Yàlla moo xam, may nañ la ko laata ngaa jot ak moom dara, jëkkër ji faatu. Xam nga loolu ci wàllu fiq lu baree baree bari lu waroon a am ci diggante sëy bi arrêté nañ ko. Waaw, lu waree bari lu war a am ci diggante sëy bi, ci sëy boobu day jeex parce que jotewu leen dara. Waaye nag soxna soosu, mbokk yi, day teñ ji borom këram. Waaw, pour wax leen teñ ji ni mu fooree. Soxna si nga xamante ni may nañ ko borom kër, jotegut ak borom këram, gisanteeguñu sax wala toogaguñ wala wéetaguñ, Yàlla dogal borom kër ga faatu, soxna soosu day teñ ji kadalika borom këram. Waaw, loolu it di ñetteelu masala bi nga xam ni bëggoon nañ ko leeral ci aay bi. Kon mbokk yi, aay la boo xam ni li mu tënk ci ay ahkaam bari na lool. Xam naa sax insha Allahu taala dañu koy def ay jotaay yu fasanti ko. Macha Allahu, technicien bi dafa mel mi ngi ñuy soññi di ñu wax ni heure bi li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Xam naa dañuy teg suñu baaraam foofu rek, incha Allah, jox leen dig daje ci waxtaan wii di ñëw ngir ñu leeralaat leen ci waxtaan woowu kañ leen jigéen war a commencé tënjeem, lan lañ ko may ci biir tënj bi ak lan lañ ko tere. Ci waxtaan bi di ñëw, incha Allah, dinañ ko leeral. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.